Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër tuuma leen nëbb leen li planète di tegal ci table ji déglu doxantul ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéeme te doy waar de moo fa xew ca koñ boobee ñuy woowee Ndar gu ndaw. Yëgle kaay gi ne benn waay boo xamante ne soxlu sant laa la wax, am lu tolloog 51 at moo yéeme. Ah, moom la ñu jiiñ ñi doon topp ci gone gu ndaw goo xamante ne 15 at képp rek dong la am ba noppi daal di kaa ëmbal. Ma yow lii yéeme ne di ba ëpp ëpp tool kay. Moom kay li ma la ca mën a xamal mooy xale bu jigéen ba ci jëmm boppam laa la wax ëmb na ba mu am 5 weer, ndax bi ñu jub tabaski ci jëm boppam ci la waa ji jàppoon ko doon sëgg ci moom ba mu ëmb. Lii mbir maa nga xewee ca kawoon. Ah, lu sukkandikoo ci yëgle kaay gi, lii du benn yoon du ñaari yoon. Seetal lii mani sis ba wax na nag. Yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ne moom la koy jiiñ nangu na ni mooma. Ay waay, man de li ma yëm te jaaxal ma mooy waaw, lan ngay wuti yow magum 51 at, looy wuti ci gone gu am 15 at? Ma xam jar naa jéem a laaj de. Yëgle kaay gi naan man xoolal ma beneen waay boo xamante ni moom itam aw balla puy de la dëgg bital bu amutub saañ du am njëriñ di amal li nga xamante ni moom moo di ay harcèlement sexuel. Waaw, seetal li yëgle kaay gi ne topp ay jigéen rek dar leen nim dar man daraame mel ni weñ gu gis mango. Yëgle kaay gi ne waaye ci jëm boppam boppul dong yem ci de, kii kay daa feebar. Kaay ma xamal la, moom groupe WhatsApp yi lay wër. Ay waay, groupe boo groupe mu dugg ca ne ca. Yëgle kaay gi ne di jël numéro yi xale yu jigéen yi di leen harceler, kum ci woo tey bu subaa mu woo ca ka ca des. Moom daal bu bokkee ci groupe WhatsApp bi ca biir lay dugg yër xool li nga xamante ni moo jëm ci ay numéro yi jigéen mu jël leen. Léegoo léeg sax kii ndax du juum dal ci góor goo xam ne profil jigéen la def. Am nañu koy def de budul ñoom ñu naan la damaa juum. Yëgle kaay gi ne waaye ci jëm boppam laa wax jigéen ñi ci groupe yi rek lay topp. Ban ko jàppee ko li nga xamante ni moo di harcèlement, xam nga lu mu fësal moom te xam le ko mooy ah moo ne des fois nag daan naa ci dal de, parfois doon na dox de lan, parfois ça marche. Lii de la xamle moo loolu lu muy jëriñ ma xam moo ndax ki am na lu muy rus ak a jomb. Lii jara laajte yéen yi doon laajte Reug Reug. Yëgle kaay gi ne moom Reug Reug ci jëm boppam ah ñooñu waajal li nga xamante ni moo di ab combat MMA. Yëgle kaay gi naan mandat defu soog de, moom Reug Reug ci jëm boppam def na soog bu mitti kay te doy waar. Ma ne ko nga ni mu ne ma Reug Reug mbër ci jëm boppam victime d'un grave accident de voiture aux Émirats. Maa la ko wax moo ndax combat mi ci kanam dina ko mën a bëree. Lii jara laajte, ñu dem dox ci leneen. Combat la wala lan la? Ay ab jongante la, maa la wax lii. Le 8 novembre gi ñu jëm waa Ousmane Sonko ko patriote di fas yéene janoo ak ñoom wax ak ñoom. Yëgle kaay gi ne waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi ñoom itam daal di fas yéene amal seen ñaxtu national. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo, ma ne ko ana saw jaabalaas ci mbir mi la, mu ne ma ah lii de laa ci wax manifestation 8 novembre gi la Jomaay laay laaj moom président de la République du Sénégal ndax dina ñëw ca meeting ba toog ci wetu Ousmane Sonko. Lii lay laaj. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne à la gloire de Sonko terra meeting de Pastef bi le nan ci wax. Yëgle kaay gi naan man Sonko mooy Sonko. Ma ne ko luy loola? Mu ni ma mooy nouveau slogan bi. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma slogan bu bees la de, Sonko mooy Sonko. Yéewaay Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Faye kay ci moom ci jëm boppam jiitum réew ma askanu sunu gaal mooy compagnon bi nga xam ni moo gën a absent. Laaj yi bari di samp di laaj naan ndax Diomaye dina dem ca terra meeting ba. Lii jara laajte. Bu nu laajtee loolu kon itam mën nañoo laajte ndax Macky Sall ci jëm boppam dina ñëw ca ñaxtu national ba. Hey mim réew daa sigle kaay ne Front pour la défense de la liberté de la presse, waaw média yi ci jëm boppam nag jóg nañu takk taxaw. Man la fi ñu toll nii tembe tenue de combat la nu takk sol ko. Ah, les médias bandent les muscles, maa la wax li ñu ñëwaat wax ci meeting bi lee. Man la li ma la mën a xamal daal mooy li jaral Ousmane Sonko muy jël conseil. Xam nga ni lu ni mel am na fu ko Ousmane Sonko teg tax mu woote meeting bi lee, fas yéene janoo ak askanu sunu gaal ak patriote yi nga xamante ni ñoom la doon àndal saa su nekk diirub li muy wut réew mi askanu sunu gaal ngir ñu teg ko ci loxoom yépp laa wax. Tribune yëgle kaay ne ma ne ko loo wax? Mu ne ma FDR ci jëm boppam laa la wax ñoom lu ñu soutenir ñu mën a ma ñaxtu ba ñaxtu national kañ le 8 novembre. Opposition bi yépp dañoo bëgg taxawal wane seen doole ci bis bi lee. Collectif bi jóg di naqarloo ko ñaawlu lépp lu jëm ci wàllum campagne boo xamante ne xam nga lu ko tax a jóg, joxe information yu wérul waaye itam manipulation ci réseaux sociaux yi lee. Ñu ne nag duñ ko bëgg bu kenn ni leen dañ koy annulé ba ngeen gëm ko. Ma ne ko nga ni Tribune yëgle kaay ne manifestation ngand bu mag bu ponkal gi nga xamante ni moo fas yéene am ca Sacré-Cœur sur la VDN am na dañ ko maintenir laa la wax, fomm nu ko nanu ko bëggee woon noonu lañ ko bëgg a defee. Amul kenn koo xamante ni mën naa détourner li nga xamante ni moom mooy suñu collectif bi lee, suñu objectif dañ koy def. Opposition bee ko xamle. Waaw, ñoom daal nee na dañuy ñaxtu ba sagar xeeñ. Am na ko am liberté provisoire. Yëgle kaay gi naan man koo kan la? Ma ne ko déet, yow mi ko bind kay yaa koy wax. Ma fësal ko ca kaw mu ni ma Lat Diop ah libre na, ñibbi na ca këram. Yëgle kaay gi ne Le Point Info yëgle kaay ne Lat Diop ci jëm boppam libéré nañ ko, takkal nañ ko li nga xamante ni moo di lamba. Yëgle kaay gi ne bracelet électronique ba ci jëm boppam ca tànk ba. Jooje la jamono Lat Diop di féex. Waa Pape Malick Ndour moom ma nga duggaat ca lëndëm nga. Yëgle kaay gi ne Pape Malick Ndour garde à vue par la DIC. Le Quotidien yëgle kaay ne rebondissement judiciaire laa la wax, Pape Malick Ndour waa moom ci jëm boppam laa la wax dugg na, Lat Diop génn na. Lii kay wax ji réew askan sunu gaal. Ma ne ko nga ni? Mu naan ma nouveau programme avec le FMI. Walf Fadjri quotidien ko xamle. Ma ne ko FMI man Genn mu ne ma waaw. Le Soleil yëgle kaay ne ay progrès am na de ci waxtaan wax fin de mission à Dakar. Yëgle kaay gi ne ka fi yor seen kàddu ñoom waa FMI, yëgle kaay ne ma nga naan nag gis nga autorité yi réew askan sunu gaal gi le dañ leen a war a félicité. Bu nu wattuwul dëgg, programme bu yees feq nag fas yéene nañ ko finaliser ci semaine yi ñu jëm. Ma nga naan ñi transparence bi ñu nekkee ak discipline budgétaire gi moo leen yéem. Kon daal Sonko ak Jomaay moom leeral rek ba mu ni nañ ni aw bëccëg. Bor bu làqoo nii di dette cachée mosuñoo gis bu ko gën a rëy ci Afrique. Le Quotidien ma ne ko ndax FMI ak Sénégal mission ba ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob laa la wax d'accord nañu. Mu naan ma si près si loin d'un accord. Lu ma la mën a xamal daal, ñoom ñoo ngay tàgg autorité yi réew askan sunu gaal gi lee doxal ñu dem, du ma leen nëbb leen. Le Point Info yëgle kaay naan man jabar ca Madiambal Diagne ci jëmi boppam fi mu toll nii tembe état de santé am daa doy waar. Ma ne ko nga ni mu naan ma l'épouse de Madiambal Diagne dans un état de santé alarmant. Naan wax ci weq jiital gi lee yëgle kaay gi naan man Pape Thiaw kontaan na de. Ma ne ko nga ni mu naan ma jël na ñaari gone yoo xamante ne ay ndaanaan dëgg la ñu convoqué leen, Mamadou Sarr ak Ibrahima Mbaye. Ñëwal ma ci ki nga xamante ni moo di Ibrahima Mbaye mi lee Titi d'or lees koy woowee en 2024. Ailier intérieur la, percutant, di ndaanaan, très redoutable, capable de percer les défenses. Maa la ko wax, duut moom ak dribble baal ak moom. Am na ñett match yu am solo yoo xamante ni mbokkee xarit ak dëkkandoo yi ñépp neenu ma. Ku jommal waa Barça boo koy wër dëgg demal seeti ko. Yëgle kaay gi ne ka ca des nag mu naan ma kooko doom ci Pape Sarr la. Yëgle kaay gi naan man moom mi nekkoon ancien milieu terrain lii askanu sunu gaal ci gaynde yi, doom jaa màgg am 20 ans mën a football. Bu ne seen équipe jeune yu France yëpp ñu ngi kaa bàyyi xel. Réew mi Quotidien borom équilibre notre credo sport prise naan ma Ibrahima Mbaye nga ca liste ba de ndaanaan. Waaye yéen ndaanaan daa mën a weesu Ismaïla Sarr mi lee nga xam ne ab doublé bu mucc ayib la defati moom Ismaïla Sarr mi le fi mu ne min na kër àgg na ci baaru 100 buts yi. Record yëgle kaay ne Ismaïla Sarr baat na record ba. Ma ne ko nga ni mu ne ma Iso degen encore du lourd. Maa la ko wax. Tribune Sport mu ne ma damay wax ci Ismaïla Sarr. Ma ne ko ak koo jar 100 buts en carrière professionnelle te dëgg dëgg jàmbaar la moom Ismaïla Sarr. Yëgle kaay gi ne Sarr est décidément irrésistible, kenn mënu ko résister. Jàmbaar nga doom Sarr, jàppe ko noonu te bul baax te xam ni réewum askan sunu gaal itam da nga fee war a bay sa waar. Maa la wax lii la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi. Ñu fàttali leen ni seen boost naturel bi nga xamante ni moom ngeen bëgg xam ko am na. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ko yittewoo ñépp mën ngeen ko am ci 78 453 48 86. Maa ngi jaajëfal ñépp, di jox ñépp seen wàcc waaye di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu ak di ñu bàyyi xel la saa su nekk rek ma koy wax te di ko àndee ak yéen. Voilà, Serigne Abdou Salam Sarr borom France, maa ngi lay nuyu ak moom moo ñoom El Maestro sama gaay, ñoom Isar, ah l'enfant noir, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di bëgg di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax ak ñoom Aïda, ñoom ñëpp rek kay. Waaw kay, Baye Modou Yadd, maa ngi laa nuyu bu baax a baax di la kontaane. Maa ngi ca commentaire ya di bëggee bu baax a baax Jaxate porom pirum Ndëri Sarr, Ousmane Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Daam Kunta di bëggee Binta Sarr, maa ngi bëggee Ngañ Jaxumpa bu baax a baax, Mor Seck, Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy bëggee Pape Cissé, maa ngi bëggee Abdoulaye Diop, Abdou Kane, Lahad Diop, ñoom ah maa ngi leen di bëggee de Cheikh Wade, ñoom Pullo sama xarit bi maa ngi koy bëggee Mamadou Fall, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax di bëggee Oumar Diallo, ñoom Lamine Touré, Abdou Diop, ah Baba Sy, Mam Cheikh Kane, di bëggee itam Cheikh Bob depuis Italiano, non Padois, Cheikh Bob borom Padois, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Am Mamadou Sow Diaw sama xarit la, Ngañ Jaxumpa maa ngi koy bëggee, Maguette Diop, Odette Kofi maa ngi koy bëggee ak Daba da baax. Waaw, voilà, kontaan naa ci ñëpp, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waa Gosaas fépp fu waay nekk rek di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay bëggee. Kon nag mbokk yi, mi ngoog wax jàngoog ñu daal di fas yéene nag dugg ci nu mu gën a gaawee rek ci li nga xamante ni moom moo di également xalaasement waaru bi. Benn femme bu ñu fekk ci kër goo xamante ni dañ kenn dëkkatu fa woon ndax dafa amoon ndox, borom kër ga bëgg na ñëw dëkkaat, fekk ko fa mu faatu. Teewlu leen témoignage chef de quartier.
Dafa am koo xam ne kii dafa faatu, waaye gone yi nee nañ dañ fa fekk ku fa tëdd. Kooku nag bi mu fi tëddee, ñoom biñ taalee machine bi ñu ne xam naa comme day nelaw parce que dañ koo muur fekk booba dee na.
Man damaa jàppoon day nelaw daal. Bi mu defut benn réaction nag, sama mag bi mu ñëw mu tiim ko, mu xool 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 gis ne moom yëngatuwul benn yoon. Mu ne ma léegi yow nañ dem nañ ñëwal ñu xool kii, daa mel ni yëngatuwul benn yoon de. Ci lañ ko xoolee nag ñu gis ne dafa mel ni nekkatul daal. Ci lañ woowee kilifa gi ñu fi yebal mooy suñu maam Thierno, mu daan nañu woo leen chef de quartier bi.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéenay topp chaîne bi di Rewmi Média. Mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey fii ci diwaanu Touba marché Ocass dañoo yeewoo tiis bu yéeme bu doyo doy waar boo xamante ne dañoo nemmeeku ne dañoo xëy fekk mu ñàkk bakkanam ci benn kër. Voilà, ñu toog ak chef de quartier bi, Serigne Modou Ndiaye, ñu fas yéene ci indil ay leeral. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man Serigne Modou Ndiaye, chef de quartier Touba Mosquée Ndiobène Taï. Ñii kat dañu fay ñëwoon di laaj ay question yu jëm ci mbir mi fi xewoon, ndax dañoo yeewu rek ci suba gi ay boori midi.
Yëkkati micro.
Ñu ñëw signalé ñu ni kër maam Thierno Mbacke gi kat dafa am koo xam ne kii dafa faatu. Ma daal di jóge fii nag ànd ak ñoom. Ñëw fa effectivement fekk ñu muur ko. Maam Thierno woo ma téléphone ni ma man kat kër gi indone taxoon ma abandonné ko, waaye damaa ñëwaat nag di ko yeesalaat pour dindi ndox mi, waaye gone yi nee nañ dañ fa fekk ku fa tëdd. Kooku nag bi mu fi tëddee, ñoom biñ taalee machine bi ñu ni xam naa comme day nelaw parce que dañ koo muur, fekk booba dee na. Ñu ni bruit yu machine bi dana ko yee, bruit yu machine bi yeewu ko, ñu dem xool ko nag xam ni kii daa loru, ñu gis ay deret ak yooyu. Ñu ñëw wax ma ko, ma ñëw fekk ko ci anam bi mu nekkee, ma daal di woo police, wooyi police tamit ànd ak sapeur, ñu ñëw fekk ma fa.
D'accord. Nemmeeku woo leen ne bi mu fa nekkee yàgg na, yàgg na, yàgg na fa wala yàggu fa?
Waaw, ñun li ñu xalaat nag mooy guddi bi daal lañ jàpp ni moom ci liñ xalaat rek moom la war a doon. Parce que ñoom bi ñu fi ñëwee ci midi di ko seet rek, heure boobu lañ ko gis. Am na ñu jàpp ni démb la woon. Waaye liñ jàpp ñun daal dañ jàpp ni biig la war a doon.
D'accord, ok. Moom góor la wala jigéen?
Moom jigéen la, xam naa en l'âge de 40 ans, 45 ans.
D'accord. Kër googu dëkkuwaay la woon wala?
Waaw, dëkkuwaay la woon, borom ndox maa ko fa génnee. Bi mu demee nag ba fan yi ndox mi xaw a rigal, mu won ay taalibeem ne leen nañ ma ŋaccal la fa nekk pour ñu mën a dellu si. Biñ ñëwee nag lañ ko fekk ci anam boobu.
Moom bi mu génnee daf ko aale wala?
Déedéet, abal kenn nekku fa, dara nekku fa. Moom dañu tëjoon lépp, même bunt bu mag bi sax ñi fi dugal lee xaw ma nu mu fa duggee, mais dañ ko dajji.
D'accord, dañ koo Voilà.
dajji. Dañ ko dajji, waaw.
Yi mel ni ñu baaxoo di ko gis ci dëkk bi, muy insécurité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ba ci sunu yaay yi nga xamante ne dañuy xëy di daani seen doole, surtout ci marché bi. Ñu gis ne dañ leen di dogaale yi ni mel di am ci dëkk bi tey, boo ci doon indi ay kàddu tey, lan lay doon?
Waaw, nun loolu liñ ciy wax rek mooy dëkk bi moom wax dëgg yàlla ñàkk na sécurité. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Xëy na nag cër bi la yàlla cëral moom mënoo ci dara. Ndax borom dëkk bi moo ni Tuubaa li Abdul Muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi aw mi aw adiyati. Kon loolu moo indi ñëpp ci dëkk bi. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañ fiy ñëwee neneen, ñu fi ñëwee neneen nag jar nañoo segg, jot na nag ñu segg leen. Ndax jigéen joo xam ne jii day taaba taaba lam amakus néew mu di ko dem ca marché ba jóg ay 1 heure dem 2 heures 3 heures ñu dogale ko dóor ko. Barki démb rek am na fi ku ñu gaañ ci ay loxo, jamat ko ay loxo yi, nungu xaalis ba dem. Te kër gi ma sësool tamit ndaw soosu noonu lañ ko defoon. Ba léegi jëkkëram mooy def saa bu yeewootee moo koy gunge ba mu sori ba àgg foofu, mu doog a wàññi ko waat. Xam nga loolu tamit neexut. Fii daal ñàkk na sécurité lool, rawatina marché bi. Te ñun dañoo sës ci marché bi.
Ndax yi ñu leen ci signalé bari na wala bariwul?
Ah, fii lii moom tey la mos a am ci Touba Mosquée gi ba mu amee léegi nii, tey lañ fi mos a def nii nit mosul am. Waaye nag signalé yi moom day am, ndax lu bari barki dem rek am na borom moto boo xam ne fii la fëkk nit saaku nit nii nii heure bii nii tembe. Xam nga loolu daanaka xaru la. Ñu di ko topp mënuñu ko jot. Waaw, ndaw si topp ci di daw, xam nga loolu tamit neexut.
Effectivement.
Waaw, neexul.
Ndax jëmm jooju nemmeeku ngeen ay mbokkam wala jotoo leen?
Waaw, am nañ nag ñu bari ñu fa ñëw nag, ma ne leen da ngeen di muri kanam gi ba ñëpp gis ko, waaw, mu am ay photo pour ñu mën koo dugal pour ñëpp mën a xam kii kan la. Yaakaar naa loolu moom am na ci, waaye nag ñun liñ jot daal mooy ci biir koñ bi moom dëkku fi li ñu loolu lañ saytoogun. Mën na am nag, waaye bu fi dut gan daal ñun saytu nañ ni kii ñoom xamewuñ ko ci koñ bi daal.
D'accord. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo ŋànk yoon, ñu yokk sécurité bi ci surtout yenn quartiers yi ci Touba wala ci yenn dëkkuwaay yi nga xamante ne nemmeeku nañ ñu mel nii dafay faral di am?
Waaw, loolu moom bari na. Waaw, ba ci Touba Tawfekh gi nga xam ne man maa nekk chef du village bi sax, dafa am ay insécurité bu garaaw a garaaw a garaaw. Barki démb jël nañ fa ay xarit nit, Juróom-ñeenti xar. Yàggaatul dara ñu jëlaat fa ay xar. Dégg nga, te miir ba ca gannaaw lañ bënn. Te góor ga leen doon dabi am na 70 at ak nangam. Kon ñoom buñ ko jotoon bu leen jotoon dañ koy rey parce que yorul woon dara. Xam nga loolu tamit neexut, lu mettee ngi noonu.
Effectivement.
Kon nag li ñuy wax daal mooy ñu gën a yokk làmp yi, yokk sécurité bi. Ndax nit ñi nag sonn nañ ci lool. Ndax nit mënta ñàkk liggéey, ndax boo liggéey doo lekk.
Effectivement.
Te jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ñu mat a jàppale lañ. Waaw, nañ daal seetaan méthode nu mu gën a gaawee ci jàppale jigéen ñi, jàppale ñëpp rek ci gox bu nekk rek, ñu jàppale leen lañ yellool, ñu defal leen ko. Ñi amul làmp yu leer, ñu dimbale leen ci ay làmp. Ñi nga xam ne tamit dañoo mën a am làmp mbedd te dëkk ci dëkk bi, ñu da génne benn làmp ci sa buntu kër. Comme am nga courant, nga def ko addiya Sëñ Tuubaa. Loolu rek moom defe naa dana tax leeraay bi gën a mën a jàppale nit ñi ci insécurité bi.
D'accord, léegi dernier mot. Lan ngay wax ñi nga xamante ñoo ŋànk sunu sécurité, muy police ak gendarmerie, ndax seen taxawaay ci gox bi mi ngi am ni mu waree?
Waaw, patrouille bi moom gëj na fi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, patrouille bu ñu mën a patrouille, war nañuy patrouille marché Ocass bi nga xam ni toujours fi la population bi gën a bari. Même bëccëg sax war nañ ko fi def, waxuma la sax ak guddi. Guddi gi rek fii war nañ fi jaar ay yoon, ndax fii wëyu yi dañ fee bari lool. Ndax gaar bi lañ doon wax, gaar bi, gaar bi, mais taxul ñu jóg fi ba léegi. Biñ dindee marché gaar bi, teewul ñoom li leen li seen liggéey daal, ñoom ña nga te jaral na leen lu ne. Kon nag ñi fi nekk it, damaa defe ni da leen di jaral lu ne rek. Waaw, kon daal li ñu bëggoon daal mooy na ñëpp fagaru, képp ku déggati luy yëngu nga jéem a jóg jàppale sa morom. Ah, ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi, ñuy jéem jàppale waa dëkk bi, jàppale population bi ba insécurité bi wàññeeku.
D'accord, lan nga ciy dolli rek ñoo daal di tëj, incha Allah.
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy xam naa di leen sant rek yéen it. Ndax comme lu mel nii mënoo ko wax xumtoo ko. Te organe de presse yu mel nii yéen dañ leen war di jàppale, ndax it nii ngeen def, bàyyi seen tànk seen lépp ñëw gëstu lii ba tasaare ko. Ba képp ku ko dégg xam ni lii kat mooy li war te lii mooy li war a am. Ku ko déggul woon muy jëf ju ñaaw it, nga dégg ko muy war a fagaru sa bopp.
Effectivement.
Loolu moom dañ ci sant leen sant bu baax a baax, di sant ñëpp it nag. Di xam ne daal lii ngeen def moom lu baax la, ndax dana tax kenn ku nekk jot ci, te boo ci jotee di nga xam ni nga ci war a tax.
Mbir mi xew fii tey Touba marché Ocass, maanaam dañoo jóge fële ca daara ja, jëm si woon fii ci kër gi ngir doon manque si ndox mi. Bi ñuy ñëw nag, ñu ngi fi agsi ay 11 heures midi yooyu noonu. Bi ñu agsee nag, dañoo fekk suñu bunt kër bu mag bi ubbiku. Maa ngi naan sax dongo yi ma àndal: "Yéen yéen a ubbi bunt bi ni, xanaa da ngeen ko tëjutoon?" Ñu ne ma takkoon nañ ko bu dëgër. Man leen da ngeen a yambare, ndax bunt waru leen ko tëj tëj muy tëjji ko waat. Ndekete xam naa boobu ñi nga xam ne moo ñoo fi ñëw tey, maanaam li fi xew tey yi, ñoo ko ubbi. Bi ñëw dañoo jaar ci buntu kër bu ndaw bi, dugg ci biir kër gi. Bi ñu duggee nag, dañoo fekk benn soxna bu tëdd foofu mu sàngu. Léegi nag woo naa ko, wuyuwu ma. Kii sama mag bi mu ne ma taalal machine bi, fekkee kuy nelaw la dana yeewu. Bi ñu tegee machine bi fii ci digg ëtt bi nag, après ñu accéléré ko bu baax. Gisuñ mu def benn réaction, ñu xam ne ñu jàpp ne man damaa jàppoon day nelaw daal. Bi mu defut benn réaction nag, sama mag bi mu ñëw mu tiim ko, mu xool xool xool, gis ne moom yëngatuwul benn yoon. Mu ne ma léegi yow nañ dem, nañ ñëwal ñu xool kii, daa mel ni yëngatuwul benn yoon de. Ci lañ ko xoolee nag, ñu gis ne dafa mel ni nekkatul daal. Ci lañ woowee kilifa gi ñu fi yebal, mooy suñu maam Thierno. Mu daan nañu woo leen chef de quartier bi. Bi ñu génnee nag far taseeg moom, ñu wax ko ko. Ci la dëkkandoo yi tàmbalee ñëw ak jooy noonu.
D'accord, ndax boobu ba léegi mën na ko leen a xam ne lan li ko faat?
Li ko faat moom xamuñu ko. Xam naa daal ñun ak dëkkandoo yeeg chef de quartier bi, parce que ñun dañ leen ko njëkk gis rek, waaye biñ ko gisee defuñ dara. Noonu ñu ko gisee mu sàngu noonu ak ni mu tëddee noonu. Ci lañ ko daal di waxee chef de quartier bi, ñu àndoo mbooloo mi, ñu daal di fi ñëw. Moom chef de quartier bi moo woo sapeur rek, police ak yooyu. Waaye xamuñu nag wan waxtu la fi dugg ak li ko faat ak fekkuñ ci dara daal. Ñu nag ñii ñi daal ñoo ci bokk yam.
Yéen ci bokk yam. D'accord. Ba nemmeeku bi ngeen ñëwee ba xool kër gi, fan ngeen nemmeeku ne fa la war a jaar? Ak li ko fi, waaw, fa la war a jaar boog, li ko fi dugal.
Li ko fi dugal, waaw, gis nañ daal ci buntu kër bu mag bi moom ci la jaar moom, ndax dañu ko tëjoon buntu kër bu mag bi, te biñ dikkee fekk nañ mu tekki ko. Te ñun jeudi ba la jàll lañ fi gëjoon. Biñ ñëwee ñoo bale fii, gis nga ëtt bi yëpp seet na nii.
Ndox bi desoon foofu nag lañ doon ñëw doon ko mottali si. Waaye biñ ñëwee dañoo fekk buntu kër bi mu ubbi ko, te ñun ubbeeguñ ko ndax ñun ñooy borom kër gi, xanaa ko ubbi ñoo ko waroon a ubbi, waaye dañoo fekk mu ubbi ko.
Effectivement.
Ci xam naa foofu daal lay jaar. Li waral insécurité bi ñu am fi nag mooy ndox mu bari mi rek, inondation yi. Xam naa lu ci état gën a mën a saafara daal, lu mu gën a gaawee moom ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, ndax bu fekkoon koñ bi dafa wéet, ca li ko waral mooy ndox yu bari rek. Fi ne ñun 3 weer yi xaw ma léegi mu jegee 3 weer wala 4 nekkuñu woon ci kër gi, te li ñu ko yóbbee mooy ndox mu bari. Kon ñoo ngi woo état bu baax mu baral jéego yi nga xam ne diggee nañ ko daal ci maanaam inondation yeeg yooyu. Te gën a yokk bu baax sécurité fii daal, ndax fii wéet na lool.
Ki dem yàlla na ko Yàlla yërëm. Comme itam wax nañ ñoom waxaale tamit seeni doléance, kon ñu ciy déglu nguur gi itam. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.